الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jaalana xayra ummatin uxrijat linnaas. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsanin ila yawmi din. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba, aski Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba, moroo mantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal yépp, rawatina bokki yi nekk Touba Mahrousa gépp, bokki soppe daara Saxum Touba, fu ci waay ma nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen delloo ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk, ci di weeru safar ak waajtaay wi nu nekk muy jëm ci màggal gi. Di balu àq ñëpp, du ñu tàyyi di ko wax, di balu àq ñëpp, waaye di balu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp nag, waaye di sàkku ci ñëpp ak ñaan, di ñaan Yàlla suñu borom mu jéggal nu, di ko sant nag ci xéwalam yu bari yi mu defal, te bi ci gën di boole gi mu boole Serigne Touba, te lii nu jëm rek wane na ko, ndax lii dara melu ni muy ku la fexe ba wutal la bis boo xam ni li nga doon jàmbat ci at mi lépp ay détails la woon, mu ñëw effacé njàmbat mi yépp ci 3 fan. Waaw, kon nag noo ngi sant Yàlla bu baax ci boole gi mu boole Serigne Touba, di ko ñaan nag ci kiimaanam yi, Yàlla na ci boole yàggal fi Cheikh Mountakha ci li koy neex te mu di ko mu sañ ko. Noo ngi ñaan ci ñeewante gim nu ñeewante ak yërëm gim nu yërëm ak bëgg gim nu bëgg a dimbali moom su borom ba boole nag Serigne Touba, Yàlla na ci boole loolu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, taw féexal ko ba li mu nisar ci xelum boppam ak liñ ko yéene lépp ci liggéeyal Serigne Touba ci toolu islam bi, mu def ko nu ànd ko moom te day ci ngërëmu Serigne bi. Yàlla mën na ko, Yàlla noo ngi la koy ñaan ci barkeb Alxuraan bi xurmatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb ka doon liggéeyal xaad Mustafa muy Seydina Cheikhul Khadim. Tey nag ñu dikkaat rek ci ponk bu gàtt, tudde ko rek waajal màggal. Dinañ ci dikk nag ndax dina am benn générique boo xam ne balaa yàgg di ngeen koy gis, ngeen xam ne mooy bu ngeen ko gisee rek xam leen ni ci waajal màggal la jëm. Kon dina tàmbali balaa yàgg incha Allah générique boobu, muy loo xam ne bu sàjjee rek da ngeen xam ne mi ngi sàjj ngir wane ni waajal màggal moo tax lii waxtaan wi am incha Allah. Démb itam, barki démb, xam ngeen ne am na lu rëcc loo xam ne waxoon naa leen ko, muy bande bi ñu defoon ci waxtaan 1895 ASC tool bi ca Parcelles Assainies, teg nañ ko ci YouTube bi. Xëy na nekkul ci kaw, waaye dinañ ko rediffuser balaa yàgg léegi, ba boole ci njàngatum sëñ Dame Mbaye mi nga xam ne jàngat na ko bande boobu incha allahu rabbi. Ku ci dugg ci biir nag mën naa am nga yem ci, am na ñu ci jot ba di ko partagé, waaye ginnaaw mooy première partie bi moom, muy waxtaanu ASC tool bi 1800 1995, te ñu am bëgg koo delloosi, loolu it moo tax ñu di ko fàttali. Tey nag li tax ñu ñëw mooy bëgg waxtaan ci maanaam màggal gi nga xam ne moom man ci sama bopp li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp, mooy lan? Génn ci màggal gi am 100% ci tuyaaba, génn ci màggal gi tàggoog bakkaar, génn ci màggal gi bunt yi tëju woon ubbeeku, génn ci màggal gi ndolleen am lu wér leen mu wér ni nii nga màggale moo la ko may. Loolu laa bëgg de man, loolu laa leen bëggal, maa ngi koy seeral Sëñ Tuubaa. Loolu nag li koy waral mooy tey damay dikk ci benn ponk. Mooy ban ponk? Mooy ponkub jaxasoo gi góor ñi di jaxasoo ak jigéen ñi ci barab yi. Mooy lan? Sëriñ Saliou Mbacke, ku ko xam te di ko tudd naan bëgg nga ko, gis ngeen ni mu meloon ci mbir moomu. Jabatu Sëñ Tuubaa gépp, loolu sëñ bi la tàmbalee. Gis ngeen ni bu ngeen xamee ci yoonu culture yoonu murid sax, ci këri Sëriñ Tuubaa yi ak këri njabootu Sëñ Tuubaa ay kees lay doon, ay appartement. Fa donga ya nekk ak fi sëñ bi nekk ak fa soxna ya nekk day séparé wu complètement. Ku ñu yónnewul fa soxna ya nekk, dafa am ku ñu fay yónni mu defa dem. Gone yi ñoom waxaale wuñ ko, duñu xam sax kër ga. Mën naa ci joxe benn misaal rek ci kër sëñ Saliou ngeen xam. Boo duggee ci kër gi ci xay gi, li nekkoon ci càmmoñ, Baye Moustapha Gaye moo fi nekkoon. Sëñ Modou Gaye mii fi nekk ci kër gi mooy waajuram. Ñun ñëpp ci kanam sëñ Saliou ak moom lan yarandoo ak soxna Anta Gaye. Yàlla na Yàlla yokk seeni leer te doon leen a fay. Boo fa duggee, nun ña fa nekkoon, man ak sëñ Matar Ca ginnaaw fa sëñ Moustapha Gaye fa la néeg ya nekkoon. Wetu ndeyjoor gi foofu ci kër gi la bokk, léegi lañ ko def noonu. Mais boo mësaan dugg da ngay mel ni ku jëm penk ko sëñ Mourtala, ci miir ba fa mu sës fa la bàjjan Mati Jaxate nekkoon ak soxna Xadi ca bu njëkk ba, nga xam ne foofu kenn du fa jaar. Soxna moomi ñoom fa lañ defe lépp. Loolu mooy keesu kanam ga. Li ci des nag lépp di keesu sëriñ bi, nga xam ne sax ay dong nga nekku ci foon, ñun ñu fa nekkoon rek dëkk ci biir kër gi. Ku ci sëñ bi yónni foofa, am na ñoo xam ne nañ faa def 5 at duñu xam sax ni kër gee mooy keesu soxna yi. Mbaarum mat la bul foofu yónni ma soo ko ñëw ak la ca ginnaaw ak ginnaaw li ci lépp rek, ndax kër gi kër sëñ Saliou gi moo kër benn kër la woon, moo kër sëñ Abdou Lahad. Ci digg bi boo ko xaajee, lii moo doon kër sëñ Abdou Lahad, lii di kër sëñ Saliou. Bi Cheikh Abdou Lahad nekkee xalifa ci la bàyyi loolu defar fële muy kër sëñ Abdou Lahad gi. Léegi lépp nag bokk ci kër sëñ Saliou. Li féete ci soowu lépp kër sëñ Abdou Lahad la woon, benn buntu fi doxoon. Pour wan la loolu rek ni la teggin yi ci amoon, nit dana toog ci kër gi lu yàgg, gan moom waxale wu ma ko, gan guy ñëw waxale wu ma ko, ñu jóge tool yi ñëw fi sëñ bi soxla leen ab diir waxale wu ma leen, kenn du fa jaar. Loolu yëpp itam sëriñ bi moo dunde noonu, di dundale noonu li nga xam ne moom la lislaam laaj, jaxasoo benn bu ëpp bi. Ku ne xam ne ni sëñ Saliou wax naa ko benn bés di ko nettali, am na koo xam ni yàlla na ko yàlla yërëm, wàcc na liggéey, moo ma ko nettali ne dafa àndoon ak nit ñu ziyaare sëñ Saliou ci mbaar bi. Moom mi ngi sol ab Lagos, xam nga Lagos dafa nuroog yére jigéen, loolu lañ ci xam sax, Lagos bu amee tupp tupp. Nee na bi mu àndee daayira bi, bi ñu ziyaare ñoom ñi ma àndal ñu ngi toog nii di ay góor, jigéen ña nekk na le, sëñ bi noonu muy def ba ci yàgg mu jékki-jékki ni nii dat kee de ne leen ko na dem ca jigéen ña, maanaam ki sol Lagos bi la ni na jóg dem ca jigéen ña, te kooku góor la, waaye Lagos bi mu sol jàpp na mu tax ni kon mën ngaa comprendre ñooñu yére boo koy sol rek am na yére yoo wax solo war a sol ak yoo warut a sol. Sëñ Saliou wax lii ni kee toog ci biir góor ñi ne leen ko dem ca jigéen ñi, soxna soosu si, te moom moo ko nettali, nee na moom la woon ab Lagos la soloon, daaw jig la wàccub liggéey, yàlla na ko yàlla yërëm. Kon war na ni kon teggin yi wax naa ko, te xam naa ne loolu Muqaddamatul Xidma incha allah jàmbar lañ dina ci jóg, mais sëñ bi loolu lu yomba lijjanti la, rawatina nag barab yu tell yu sell yi. Am na foo xam ne xëy na dina rëcc, waaye liy xoromu jumaa ji, li wër jumaa ji niñ fi reesoo mën naa ñàkk. Wax naa ko ci gàmmu, surtout gàmmu, waaye màggal gi am na nu Muqaddamatul Xidma sax réglé na ko wax dëgg yàlla, ndax gis nga ne bu màggal gi ñëwee li féete kër Sëñ Saliou ku dul jigéen doo fa jaar, mu rafet lool, jekk lool. Li féete wet gi góor rek a fay jaar. Xëy na gàmmoo lañ réglé gul, gàmmoo moom lañ réglé gul, gàmmu gi moom ba léegi loolu réglé gul, waaye màggal gi moom ku ñëw da ngay gis rang bi ni muy demee. Mais foofu itam dinaa fi joxe benn bala maa rëcc ci ziyaare boobu, muy ziyaare xabru ku tedd ki wala Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadal, armée léegi yëpp jot. Xamuñu woon day sëñ bi bi mu nekkee njaarim ci màggal gi, bi mu ko daan màggal, déggeeguñ fi wax ne histoire ne bu ngeen màggalee ba ngoon wala bisu màggal gi na ngeen dem xabru ziyaare ci xabru ya, ak li ziyaare xabru di tedd tedd, dégguñu fu sëñ Tuubaa bind ci bisu màggal. Kon lan laa bëgg a wax foofu, képp ku jógee fa nga nekk ba ñëw dal fa nga dal, yaakaar naa ni fi nga dal li nga war a tal mooy boo indaale xéwal wala xéwal yi nekk ci kër gi ñi koy togg ak ñi koy defar, nga bokk ca liggéey booba di def saw ñaq ca waañ wa ak lépp. Yàlla nga doon ministre wala nga doon directeur, koo mën a doon. Parce que ngeen dégg Pape Diop di ko fi wax, ki jiite woon Assemblée nationale, nee na ci ndigg li la daan takk ci biir kër Sëñ Abdou Khadre. Mais loolu du kiimaan. Ministre bu takk, wax na dëgg, dama wax ne moom wax na dëgg, mais loolu du kiimaan. Ab ministre bu takk ndiggam taxaw di defar ay, di séddale ay bool ak di tàngal café, loolu du kiimaan, du dara. Mën na nekk kiimaan feneen, mais Sëñ Tuubaa du tus, du dara. Ndax ginnaaw tubaab yi nga xam ne ñoom la ñuy roy ba yaakaar ne waruñu koo def, ñoo nekkoon xel koom di fa tàngal café. Léegi boo ñëwee ci màggal gi fekk leen ñuy sukk karaam, mais kooku te ñoom ñooñu li ci ëpp ci ñoom, ñoom lañ bëgg a niru. Kon Pape Diop moom dama di war daan na ko def, wane ni man ab taalibe laa rek, damay dugg ci biir nit ñi di tibbaate, di xambataal bi, di tibb def lépp. Kon kenn ku war a màggal si ci li ma ko mën a jàng, kenn ku war a màggal si ba jàpp ni ah loolu nag bu la neexee, ndax boo ñëwee boo ko defee di lal lal bu neex, jox la fu sedd fu nga nekk fa, ñu lay jox ngay lekk, dina bu la neexee defal la ko. Waaye na la wóor ni ka la koy defal day, bu fekkee ne am nga xel tuuti, bu dee fay gi ñuy fay ci màggal gi 100 la, na la wér ni 50 yi moom jël na ko moom. Bu la ci kenn tere, bu la ci kenn tere. Dëgg la nag Tuubaa lañ dëkk, nit ñi lañ leen fekk, waaye même yow mi fekk si itam bul jàppe sa bopp, jàppe sa bopp gana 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 bari tong ca kaw ba jàpp ni waroo def dara. Profité ci yow, ñaqal ci Sëriñ Tuubaa.
Kon loolu bokk na ci li jëriñ ñi ci màggal. Ziyaare bi ma wax léegi itam, bari na luy am embouteillage, mais ziyaare bi bu eggee fenn fi mën naa, est-ce que nit ñi xam nañ gàmmu ni Touba di neexee ci gàmmu Touba, ni ko sëñ Touba, ni sëñ Touba fonke gàmmu ak ni gàmmu di neexee ci Touba ak Njaaréem. Waay waay waay, koo xam ne da ngaa ñëw kay, rawatina nga dëkk ci réew mi di ziyaare gàmmu, ci la gën a yaatoo. Teel la gàmmu si ñëw ziyaare xabru bi, ak it ku xam ziyaare sëñ Touba ci bisu gàmmu, maanaam ku fexe ba góorgóorlu ba ñëw ci kanam sukk ci xabru bi bisub gàmmu. Man damaa sikku sax ni sëñ Touba gi lay gis moom. Nga ñëw siyaare ko bisub gàmmu, sukk fi kanamam. Boo ñëwee am ay bokk ci armeel ya, bu subaa nga dem dem ndànk. Waaye nag màggal gi sax loolu mën naa nekk moom, armeel yi nga am fi sa nijaay wala sa baay wala kenn ku jiitu, loolu moom. Waaye jëmmi ni ñuy raj-raj loo ci xabru bi, loolu am na nag ñoo xam bitim réew gëj nañ fi, wala koo xam ne gëj na Touba, dafa nekkoon fu sori ci biir Sénégal, loolu xëy na nam loolu. Waaye nag am na ñoo xam ne ni ñuy defee ci ziar bi ak ni ñu ci kër këree, buñ noppee defe nañ ne màggal nañ màggal gépp, rey ñu ginaar, indi wuñ ndox, joxewuñu xar, joxewuñ 10,000, joxewuñ 5000, joxewuñ ñaari dara. Man daal ziyaare naa rek, dugg naa ci xabru ba. Waaye léegi sëñ Tuubaa doon def loolu, loo ci def? Kon nañ góorgóorlu waat ci xam ci gàmmu gi teggi ni màggal. Sonorisation bi nga xam ne bii am itam ci li wër jumaa ji, loolu wax naa ko ay yoon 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 yoon. Maanaam ñi nga xam dañuy takk rajo teg ay xasaayit, defe ni ñi déedéet, sëñ bi nañ ko wàññi ba mu suufe, benn rek doy na, muy bu kër sëñ Tuubaa bi, boo xamante ni bii ñëpp dinañ ko dégg. Mais ku ne takk sa kërub sëriñ nga teg fa rajo, 500,000 rajo kenn du dégg, nga xam ne njàng bi sax dootu xam lu mu doon. Waaye sëñ bi boo ko doon wàññi ba mu ndànk sax day neex lool, waaye fa gën a yuuxu la ñuy teg, defe ni yow nag yaa màggal lépp, wala nga attirer attention nit ñi. Loolu itam du murite, du njulite, du dara, du dara. Waaw, rajo yi boo ko takkee, rawatina li wër jumaa ji, parce que foofu dafa waroon ànd ak dal ak sell. Daw kenn waru faa daw, daw gi ñuy daw itam war nañ ko bàyyi. Maanaam Sëriñ Tuubaa lañ war a xam, bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon màggal dafa am ay conditions, ay adab, ay teggin. Waaw, sëb sëriñ itam boo ko mënee siyaare, siyaare ko. Boo ko mënte siyaare, am na yoon yi ñuy yónnee sëb sëriñ addi yëpp léegi, yoon wu nekk fi mën na ca jot. Bu njëkk Tuubaa li tax mu doon xat genn xat gi ba kenn du mën a noyyi foofu ci, mooy dëkk bi dafa tuuti woon. Ku masaan ñëw rek sa kër sëriñ ngay dal, yaag say bokk ak say xarit ak ñëpp. Léegi nag Yàlla def na li ëpp ci murit yëpp, kenn ku ne fi ñu toll nii am nga kër wala yaa ngi koy wut ci mbaaxu Yàlla. Am gi ñu ko am nag tax na seeni bokk bu ñu ñëwee dañuy dal ca ñoom, ñu berndeel leen. Nga xam ne da ngay gis koo xam Dakar la dëkk, wala mu Ndar, wala mu dëkk Pekes, wala mu dëkk Bokki Barke, wala mu dëkk Kaolack, wala mu dëkk Ziguinchor, Fuuta, fu mu dëkk, bu ñëwee am na kër. Këram googee la ñuy war a berndeele li lépp def na ko fa. Ay goroom ak i doomi nijaayam ak doomi bàjjanam ak i rakkam, ku mu xam ñu ñëw nekk fa. Loolu tax na fi ñu toll Touba sax nit ñi ni ñu toll, nit ñi duñ ko mën a xam, sañcaan yeeg fépp. Loolu tax na dëkk bi yaatoo yor. Waaye nag ci biir li wër jumaa ji daal jar naa war ma laat bu baax la. Waaw, oto yi nga xam ne dañuy jaay itam yor seen marchandise, seen sonorisation bi dañ koy wàññi. Waaw, affiche yi ñuy taf itam nañ xool fi ñu koy taf fan la, du fu ne lañu war a taf ay affiche. Waaye man di ma jaaxal ci mbokk yi mooy màggal goo xamante ni bi yow soo ñëwee da ngay doxa doxa dox mel ni barke dox ba sa lépp da koy dox wëndeelu. Wala nga waroon a màggal si, dem naa kër bàjjen diw, demal ki siyaar naa ki. Waaw, bu màggal gi jàllee bu la neexee nga toog def ko. Lu jiitu màggal gi boo teelee ñëw bu la neexee tam, waaye màggal gi moom delloo leen ko ci borom màggal gi. Kon loolu laa bëggoon a wax ci wàllu googu, du ma ci sori, tënk rek tey ci teggi ni màggal. Waaw, kon nag te yërëmante, dimbalante ci ñi nga xam ne dañuy dugg ci oto yi ak ku ci nekk, ku ci nekk na def ni boppam, ñu bokk ndey ak baay, jàppalante ci bañ kër kër ji, garage yi bu ñuy ñëw ñu jàppalante, ku ci sonn, loolu yëpp ab dimbalante, solidarité boobu, mouvance boobu dafa am lu muy tekki. Moo xam ci oto yi la, moo xam fu mu doon. Wax naa leen ko barki dem, naa leen saxaar gi lu tax boobu ba léegi taxawuluñ ko, bëgg a duufal autoroute à péage bi, tax na ñu xaw a négliger national bi, saxaar gi ñu bëgg a mel bëgg koo soxal dutu am. Pour lan? Pour péage bi moom di lekk rek. Waaw, péage bi di wan rek. Raay bi xam ngeen ni am na noo xam bu ñu demee woon lu bari dina ci woyof. Dama ne ñetti axe yi jëm Touba, su fekkoonte ni bii bu ci nekk jëfandikoo nañ ko, accident yi dina wàññeeku te nit ñi dinañ ñëw ci waxtu ñu dellu ci waxtu ñu war a demee. Route nationale la fi jëm si Touba, saxaar gaa ngi, raay baa ngi fi jëm si Touba, autoroute à péage bi. Waaye ñett yëpp bu ñu leen defoon ni ñu leen war a def, lu nit ñi bari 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 bari, mbir yi dina tege ci yoon. Rawatina dëkk yi ñuy romb, ñoom dañ leen di dimbali, ndax saxaar gi fu mu masaan romb ci dëkk day am ñu mu jël. Waa kaw gi loolu moo leen di gën a dimbali. Waxoon nañ ci, dañ ci dellusiwaat. Kon foofu laay yem ci wàllu googu, wax rek ni Nañ bàyyi xel ak it ñëw yor sa maanaam bëgg a jël lépp def ko au lieu que nga xool ci li nga xam moo la jàngal Sëñ Tuubaa ak teggin ak lépp, mais nga ñëw Tuubaa, rawatina soxna yi, am na ci ñoo xam du ñëpp, mais boo ñëwee sa kër sëriñ soxna sax fekk ko mu yor ay meesam wala mu def ay ongles wala mu xef defe xefam, mais moo xam sama soxna sëriñ def na ko day tax nga def ko. Sama doomi sëriñ, sa doomi sëriñ jooju mooy kan? Sa doomi sëriñ jooju loolu mu def day tax nga def ko. Mais loolu yow na la wër ni engagé wul Sëñ Tuubaa, moom moo ma koy defit na la wër ni defu lu ko war. Nit day am fu mu toll foo xam day ku la soxna wax du ma lim soxna yi kenn wax naa ko, soxna Tooroo nga fi woon, soxna may aas, ay soxna gàdd buso biir Tuubaa, ay nit ñoo xam ni boo leen jegee ñu xeeñ la yàlla, ay soxna di yar ay xel. Mais nag lan la bëgg maanaam am complexe waa Ndakaar wala am complexe ku jóge France wala ba tax na def sa bopp loo xam ni yor façon boo xam ni manière yoo xam ni kenn du xam loolu. Bu ñu waxee nga def ni ma déedéet, maa la ko wax, màggaloo ak koo mën a doon, parce que sa nawle bu jigéen rek nga fi nekkal muy def li mu war a def lépp. Kenn matul, man matuma, kenn matul, mais dama ni am na loo xam ne trop c'est trop. Waaw, bu ñu defee ne man kër diw laa dal nangam na, fekk na la ñuy màggale lépp la Sëñ Tuubaa lenn lu ñu ci def amul, jaxasoo baak coow laak lépp dara. Kooku nag mi ngi noonu te kenn mënu ko weddi li ma wax nii. Kon leneen li may waxaat ci tënk moom laay bëgg a wax nii, te sëñ Alassane am na waxtaan wu ma doon def ak sëñ Mountakha barki dem rek, mooy fi may waxtaanee ak moom bu mu sëgg di ma déglu, nga xam ne sax bi ma ko xoolaatee damaa xaw am kersa, ndax man maa waroon na toll ca nopp ba di wax, waaye bi ma ko xoolee ni mu sëggee di ma déglu sax sama yaram dafa dowaat. Ñaan mu yàgg fi loolu te wér, te lépp rek fonk sëriñ bi ak fonk li ñuy liggéey sëriñ bi ak yitte ji mu def ci li nga xamante ne bi lépp lu jëm ci Sëriñ Tuubaa rek ñor na ko te ñu war ko def. Sëñ Alassane dina ko tegaat ngeen gis ko bu soobee Yàlla, mooy fi muy sëgg di wax. Li tax ma teg ko nag mooy wan leen lii ma leen di wax, lu ci nekk lu ma ci nar a kii damay dem ba ci kanam sëñ Mountakha dugg ak moom ci biir leeral ko. Lu wér laa leen wax nag.
Jaar nii rek, nii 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 na jaar nii rek.
Tey nag damaa dégg ci benn rajo ci 13 heures ci information yi, xabaar yi, rajo bi li mu wax tey laa ko mos a dégg, te ñooñu nee nañ Touba lañ dëkk. Ñu ni daayira Matlabul Fawzayni mii jàppale ñu ca ña ca nekk tey politique ci daayira Matlabul Fawzayni di jàppale président bi fi nekk, di ko wax di ak lam leen jox ci matériel ci mbale mi. Ñu jot nañ première partie bi, ñi nga xaar beneen ba. Jigéen wax na ca, góor wax na ca. Fan ngeen mas a dégg ci histoire mu ñu tudd ab daayira di tudd jàppale ci wàllu politique? Sëñ Saliou bañoon na ko ba dafa dem ni périmètre bu njëkk bi, corniche bu njëkk bi, bu fi kenn def siège. Yow nga jël lu toll ni symbole yi nga xam ni maanaam locomotive, symbole yi Serigne Touba yi, Matlabul Fawzayni nang nga bëgg koo jël nag léegi di ko tuddee politique. Beneen bi ci topp li ma ci jàngat mooy lu gën a doon gàcce loolu, lu toll ni Serigne Touba Cheikh Mountakha jëm ji fi toog ak ki fi jóge barki dem bi, yàlla na yàlla loo këram Cheikh Serigne Cheikh Jëmb Fall ak bokki taalibe yi ànd ak ñoom lépp, Sëñ Cheikh Latif jiite ko, ñu woo leen kenn. Man mbalem Touba mën naa ko waxaat, ku leen neex na commenté ci suuf tuuti mu leer. Ba ko kenn tàmbaliwul fii, maa ko tàmbali di jël ay camion di jële Dakar, ña fa nekk ci gone yépp ma buub leen indi leen, di leen fanaanal kër sëñ Fallu, kër soxna May Galas laa di joxe dépense, ñu di leen toggal añ ak reer. Ñuy bale Touba une semaine avant, une semaine après màggal. Maa ngi leen di gis ba léegi tey jii, maa ko fi jëkk a def di bale dëkk bi. Te sëñ Saliou jo ba ma ci wax, ba ma ko waxee dafa ne lépp ci seen loxo. Ñi dëkk Touba ñi ñëpp xam nañ ko. Am na ñoo xam mën nañoo commenté wax ne ci lañ bokkoon, ñii nga France, ñii nga feneen, ñii nga feneen. Li ma bëgg wax foofu mooy lu toll ni liggéey boobu ñu jox ko maam Cheikh Rafal, ñu def ko ci defeen woo xam ne démb 4 fan yi Touba dafa set wecc. Nga taxaw fee naan noo ngi gërëm Ak noonu ñiy jàppale fii président bi ci Touba di tudd Matlaboul Fawzeyni, am ngeen droit ci politique, am ngeen droit ci beneen bannière ngeen wax ko, waaye Matlaboul Fawzeyni lu toll ni daayira ngeen bëgg jël nag léegi daayira di ko impliqué ci wàllu politique. Xaw ma ban Matlaboul Fawzeyni la, ndax daayira yi dañoo bari. Xaw ma bi fi nekkoon bu mag la, xaw ma bu mu doon. Matlaboul Fawzeyni ban la? Xanaa du sëñ Daam Njaay jiite woon te liggéey ci liggéey bu rëy. Ngeen bëgg jël turu Matlaboul Fawzeyni, xam ngeen li sëñ Tuubaa bind ci biir Matlaboul Fawzeyni. Mais booy politique am nga droit politique, jàppale ku la jàppale, waaye doo jël symbole yi Sëriñ Tuubaa yi, symbole yi nga xam ne boo duggee ci biir Matlaboul Fawzeyni lim ci bind, ça n'a rien à voir avec loolu. Loolu nag bu ngeen ko bàyyiwul, barke Cheikh Khadim, te sëñ Muntaxa la ñu taxaw ko. Te it sax yebuñu sëriñ bi, taalibe yi lañ bëgg a yeb. Te lan la ñàkk jom mënu ko weesu. Tey jii ci benn rajo, ci benn di ngeen mën naa am bind nañ ko journal, mën naa am ngeen déggaat ko ci 21 heures. Déglu leen 9 heures xëy na rajo bi. Du ma tuddal rajo bi sax di ko defal publicité. Waaye ay nit ñu dëkk Touba daal nee na ñi ngi sant di gërëm matériel bi. Ban matériel? Baye Fall yi liggéey liggéey bi, liggéey boo xam ne kenn mës ta gis lu mel noonu, sell sell goo xam ànd ko taalibe bi yépp. Démb bi ñuy jébal soxna Ami Gànnaaru sëñ Fallu, bi ñu koy delloo di ko jébal borom ci Baqiya, bi ñuy dugg ci biir Baqiya fekk na armeel yi set wecc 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 wecc. Maanaam mënuñu woon a dugg ndax mbooloo mi lu mu bon bon mat di 5000 di génn di génn. Ma wax benn kilifa ni ko soxna Ami mii de mbiram jar naa xoolaat, ndax bi ñuy dugg ci Baqiya fekk na lañ setal Baqiya ginnaaw tàkkusaan bay ñibbi ci bunt bi mënunoo jaar, gendarmerie moo xàll ñu soog a mën a jàll. Ndax lan? Waa kër maam Cheikh Rafal di génn ci xabru yi, liggéey liggéey bi yépp ngeen bëgg koo jël dugal ci keneen naan matériel bi fi joxe wala nangam ak nangam. Li ngeen di def du am, du am nag. Lan li ñàkk jom rek la. Kuy politique am nga droit politique, koy jàppale am nga droit jàppale ko, mais du ngeen jël liggéeyu Sëñ Tuubaa ak symbole Sëñ Tuubaa bi ñuy liggéey ko ba mu sell ngeen bëgg koo jiñ keneen, wala di ci jaare pour wutal nit ñi, wutal nit ki ay nit. Te it loolu man sax jëruma ci sonn, parce que li ngeen def nii lu day tax sax day la muy indi sax ci mbañeel ak contre, kenn du xam nu mu toll. Te lii am na ci benn rajo moo ko wax tey, ma dégg jigéen juy wax ak benn ñu naan président bi ñu indilee matériel bi waa daayira Matlaboul Fawzeyni ñi ko fiy jàppale ak ñi jàpp ak, mais jaxase loo xam ne ça n'a rien, jotewul dara. Mbalem Touba ak Matlaboul Fawzeyni lan la jote ak matériel bi ñuy yónnee Touba? Ñu waroon di ko jox 25 milliards, 30 milliards chaque année. Magal gaa ngi ñëw, 300 milliards état bi dina ko am. Buñ fi li fekk dugaluñ fi 50 milliards yoo xam ne dañ naan ci màggal gi la jógee, bokkut ak ci budget bi, màggal gi tax. Touba Sénégal ngi nii dina noyyiwaat, budget bi dina noyyiwaat, danañ am xaalis, trésor dina ko am. Lan la Touba tax, Serigne Touba tax ñu di ma naan dimbal, ban dimbal? Ah, il faut ngeen taxaw seen yi ngeen def. Te lii sëñ mun bu lu ne mën ngeen ko def ñu bàyyi, waaye Matlaboul Fawzeyni ak turi Serigne Touba yii ak symbole yi du ngeen ko jël ba noppi di ko jaxasee ak leneen, wala ngeen jël mboolem Serigne Touba mi nga xam ne am na ci ñoo xam ne bëgg ngeen jaare ci nag bëgg naan diwlu déedéet, tegu leen ko fenn. Te it li muy jur du bon, li muy jur du baax, ndax dëkk bi moom mën nañ ko wër ba mu jeex takk. Lii ñuy defet mën nañ koo def di ko tasaare, ñëpp di ko dégg, te ku ko dégg it da nga ci ànd ak noonu. Loolu leer laa leen di wax. Bu ngeen dee def, def leen la ngeen def, te bu leen boole yi nga xam ne wër te ànd. Foofu laa mën a yem ci wàllu googu. Kon bëgguma wax di gën a gudd, dañ koy tënk foofu incha allahu rabbi, di ñëwaat ci beneen yoon. Waxtu wu ne rek, bis bu ne mën ngeen a gis loo xam ne dañ koy wax jëmale ko ci waajtaayu màggal yi. Waaye la ma waxoon rek, nañ fexe ba màggal yi dina egg ci bis boo xam ni bernde yi day daj Sénégal. Su ko defee ñu berndeel Sénégal gépp. Nañ fexe ba xaw ma ne kañ la, waaye dina ci mas a egg bu soobee Yàlla. Maa ngi sant ñëpp, di balaq ñëpp, di balaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah. Saxum Touba mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm gu ànd ak tawféex ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Mbas mi ñu doon wax moom, xaw ma ku mu ñeme, waaye ñemewul xasida, ñemewul xasida, ñemewul alxuraan. Ndax bu ngeen ko xoolee rek léegi ba xasida yi tàmbalee, bis bi ko sëñ Muntaxa wootee ba léegi noonu la tàmbale di beesewu, di beesewu. Léegi ba barki démb damaa dégg ñu ñaar faatu na. Mbas mi moom xaw ma ku mu ñeme, waaye ñemewul màggal gi, ñemewul xasida yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.